أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات. طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات. أولئك القوم لا يشقى جليسهم إذ يكسبون المريدين السعادات.
السلام على أشرف المرسلين.
طوبى لعبد مريد صادق لهم بخدمة أو بحب أو هديات.
وعلى رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوّر وقلبي أرشدا. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, tey santaat Yàlla bu baax ci bim nu mayee nu fekkewaat jataay bi, di ñaan Yàlla mu nangul na ko te defal nu ci lu kawe njort, te boole nu defal njéggalam ak yërmandeem, te defal nu tawfeex ci tawfeex jim nu defal ci boole noog sëriñ bi, Yàlla def mu saxalal nu ko ci daraja Sëriñ Tuubaa. Ginnaaw loolu, noo ngi tolloon ci at tasawufu inda Cheikh al Xadim, ci bayit yi nga xam ne moo njëkk te moo tàmbalee ci al walxaasilu suufiyu aalimun amil bi ilmihi xaqiqatan walam yamil, fa saara saafiyan min al akdaari munqatian li rabbihi, fa saara saafiyan min al akdaari mumtali al qalbi min al afkaari munqatian li rabbihi min al bashar musawiyan dinaara aynin bil madar kal ardi yurma fawqaha kullu qabix wala turi min batniha illa malix yata'uha alkarimu wallaimu walbarru walaasi wa tastadiimu wa kassaxaabi wa ka qatri almaai fi dilli wa saqi bila istisnaai wa man yakun kadaka fa huwa suufi aw laa fa du daawa ala almaarufi. Kon loolu mel na leerloon nañ ci lu bare bare bari, te mooy sëriñ bu mag bi, bi mu jàngalee tasawuf ba noppi, wax na ko gaañ a déggee, da koo tënk. Tënk bi nag mooy suufi moom la wax fii, bokkut ak mutasawif. Mutasawif mooy kii doo ko tàmbali. Suufi nag mooy ki nga xam ne dem na ba sori ci biir ak tasawuf, ba am ak tërbiya ruuxiya, xolam dund ci leeruk sunu Borom tabaaraka wa taala, mu tàmbalee mos neexiti ngëm, di janloog màggug sunu Borom gi subhaanahu wa taala waxtu wu ne. Loolu nag ka fa toll, loolu moom la ñuy wax ab suufi. Suufi boobu yi nag sëñ bi da ko melal, wax ne faw day xam, waaw, day xam, te la muy xam da koy jëfe. Jëf ja itam lu wér lay doon ci moom, lu dëggu lay doon ci moom, daray ngistal ak sikk yi nga xam ne mooy yàq jëf du ci ne, nga xam ne Yàlla rek a tax mooy jëf. Loolee it mu sax ca nag, wala mu yemil mooy du ca génn mukk, da cay sax. Loolee bu ca saxee nag daa am lu mu koy jural, daa am lu mu koy jural. Kon tasawuf lu leer la, tasawuf lu leer la loo xam ni maanaam lu amut lenn laam-laamee la, moom la Rasulullah sallallahu alayhi wasallam nekkoon ak saxaabaam ya. Ab xaaj la ci diine boo xam ni it ku ko ci génne ci jafe-jafe ngay dëkk ak tumuranke, ndax weesu woon nañ ne Sayyidina Jibril alayhi salaam, xadis bi nga xam ne ñëpp ko nangu, ñeneen ñu ko tudde ummu sunna, mooy xadis bi mu ko laajee mal iman, mal islam, mal ihsaan. Xam nga foofu ñetti xaaj yëpp la ko laaj: iman, islam, ihsaan. Iman, islam ak ihsaan nag xam ngeen ne mooy maanaam iman xam-xam bi koy jàngale mooy tawxid, islam xam-xam bi koy jàngale mooy fiq, ihsaan xam-xam bi koy jàngale mooy tasawuf. Boo génnee xaaj bu mujj moom mu tasawuf nag, sa diine day manqué, sa diine day manqué, da ngay bàyyi lu bari ci diine, rawatina te wet gii nga xam ne moom nga génne mooy lubbu diini wa jawharuhu, te mooy lii defar xol di ko sàmm. Maanaam mënoo ki nga xam ne nekkul ci tasawuf, xolam moom mënta jag moom ci kaw suuf.
Mën naa am baaxu kaw, waaye biir ga moom ak mbaaxam day am jafe-jafe, ndax dafa am lépp loo gis lu am zahir rek dafa am baatin. Nga xam ne wadaru zahiral ismi wa batinahu, baatinul ismi nag moo gën a rëy fi ne ba zahirul ismi. Naan sàngara ak njaalo yooyu noonu fi ne ay bakkaar yu mag la yoo xam ne des ko war a moytu, waaye nag yi ko gën a rëy mooy yi bëf ci xol nga xam ne day dëkk ak yow, mooy rëy ak yëg sa bopp ak naw jëf ak xeeb nit ñi ak ngistal ak yi ni demee. Kon tasawuf moom lu mënu la ñàkk la. Bëgg na ma wax ñaari mbir ci fan yi. Kon seetlu na coow li am ci mbirum wahabiya ak yéen demee. Wahabiya mbooloo lañ moo xam ni nun naka jekk taxawaay biñ ci am mooy yërëm leen ak ñeewante leen, xam ne nit ñu tumuranke lañ. Maanaam noog ñoom bu ñu leen doon misaal mi ngi mel ne nit ñoo ñaari xale yoo xam ni kii dafa am baay ak ndey, ndey ak baay yoo xam ni Yàlla da leen defal tawféex yi ñu am kattan ak xéewal yoo xam ne dañ leen mën a dimbali, di leen taxaw ci wet yépp, yor xéewal yi adduna ak alaxira, di leen taxaw ci wet yépp, nga xam duñ tumuranke ci genn wet. Kooke xam nga day wute xale bi nga xam ne amul ndey, amul baay, amul fenn fu mu sës, nga xam ne daa tumuranke ci kaw suuf. Maanaam nun tawféex ji am mooy danoo ànd ak ay sëriñ. Sëriñ sii nu àndal du ceegéen danoo nekk nii rek xamul dara, maanaam nun ñee lañ jàng ñoom dañ ko jàng noonu ba noppi doo ko ñëw ànd ak sëriñ si. Maanaam sëriñ sii nu jàng nii, sii nu àndal nii, dafa am lu ñuy sàkku ci ñoom loo xam ne daa mënta ñàkk ci diine. Lenn rek fi ne nun ñi ñëpp kenn ku ne jaayante nga akub sëriñ. Fi ne nun fii ci Darou Mouhty ñi jaayanteeg Cheikh Abdoul Khoudous mbaa ñu jaayanteeg Sëñ Modou Balla, Sëñ Modou Balla ak Cheikh Abdoul Khoudous ñooñu borom Touba lañ jaayanteel, borom Touba jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Maanaam cal ak jaayante, te jaayante daa bokk ci diine. Inna alladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allaha. Jaayante daa bokk ci diine. Kon loolu rek fi ne ma dafa jar maanaam tawféexi ànd ak maanaam bokk ci càllala yooyu nga xam ne Yàlla nu ko tawféexal. Càllala yooyu moo nu jural nu am tawféexi dox wuti Yàlla. Xam nga Yàlla moo nu woo, moo wax ne fa firru ilallah. Loolu alquran gis nga waxin yu mel noonu bari na ci. Fa firru ilallah, maanaam diine du da ngay toog nii rek di coow ak wax lekk ak naan, déet. Loolu sëñ bi maanaam loolu yéefar yi sax mën nañ ko. Nga xam ne yow yéefar daanaka li lay wutale yéefar du dara lu ma yow da nga ne ashhadu an la ilaha illa kee waxu ko rek. Maanaam diine daa am lu mu laaj. Fa firru ilallah, lii ñuy jëf nii fi ne xidma bii léeg-léeg sunu sëriñ si bàyyi loolu li ñu def lépp yóbbu nu ca tool yi. Maanaam loolu dafa am tërbiye gu muy def ci noonu ak jeexit ju rëy ju muy def ci noonu. Mooy Yàlla nu woo. Yàlla nag bi mu nu wooyee noonu gisuñu ko, te Yàlla lépp da ko tëral ci ay wasaayit. Fi ne mënoon naa sànni téere bi rek alxuraan mu ñëw fi, waaye da ko jaarale ci yonente. Yonente bi itam gis nga da ko daa dox diggale digg moom da caa doxale Sayyidina Jibril. Fi mu ne nga xam ne la muy wax yonente bi nu koy waxaat. Maanaam wasaayit yooyu boo ko neenalee itam da nga am jafe-jafe bu rëy rëy fi ne. Mooy Yàlla danoo woo ci alxuraan fa firru ilallah. Gis nga ci alxuraan saari'u ila magfiratin min rabbikum, saari'u mooy daw leen. Gis nga xadis ba wax ne man taqarraba ilayya shibran taqarrabtu ilayhi diraan, wa man taqarraba ilayya diraan taqarrabtu ilayhi baan, wa man ataani yamshi ataytuhu harwala. Xadis bu amut sikk, mi ngi ci Buxaari, donte ni ma ko waxee yaakaar naa bari noonu demee. Mi nga xam ne Yàlla daa wax ne da ngeen may wut si, di dox wut si ma. Dox boobu nag doxub xol la, dawub xol la boo xam ni daa am ñuñ ci jiitu, am tajriba yu yaatu yuñ def, am ci seen digganteeg seen borom yi tawfeex ju rëy ju leen ci dikkat. Rawatina suñu borom bi mu nu wooyee moom wax nañu ne jéego boo def ma def jéego yu ko ëpp wut si la. War nañu itam ne buur ba nuy fekk buur bu bari yërmande la, nabbi ibadiya anniya ana alghafuru rahim. Waaw, moo tax gis nga Seydina Moussa moom ci ñi njëkk a daw, wa ajiltu ilayka rabbi, wa ajiltu ilayka rabbi li tarda. Waaw, maa yonente yi ak nit yi, loolu la mooy fexe ba nit ñi dox wuti Yàlla. Dox wuti Yàlla nag maanaam jaanib bi koy jàngale ci diine mooy tasawuf. Waaw, rawatina fi ne lu mat a bàyyi xel, fi ne ñu war dañu wax ne Yàlla sunu borom tabaraka wa taala lim nu digal mooy nu jaamu ko. Loolu la wax ci alxuraan, wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yabudun. Dëgg loolu mooy li Yàlla digle. Waaye nag Maanaam jaamu Yàlla am na ay gaayaat yu ko tax a jóg, am na ay jubluwaay yu tax fi ne jaamu Yàlla du loo xam ne fa nga dem yem fa. Jaamu Yàlla nii rek, maanaam dafa am ay jubluwaay yoo xam ni ak ay jeexit yoo xam ne moom lay jur. Inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Ak li mu wax ne waabud rabbaka xatta yaatiyaka al yaqin. Borom xam yu bari dañ koy firee dee foofu, waaye yaqin mën naa firi baat bi li muy tekk rek, te bañ a àgg nag ca ñi nga xam ne dañ caa jaare di jëfandikoo lu bokkut ak la sëñ bay tere ca Masaalikul Jinaan. Waaye yaqin loolu, yaqin lu yaatu la ci Alxuraan. Ilmul yaqin, aynul yaqin ak xaqul yaqin. Loolu ay maqaamaat la yoo xam ni ak ay darajaat loo xam ni nit ki day àgg ci diggam ak suñ borom tabaaraka wa taala. Masalan day àgg ci diggam ak suñ borom, maanaam dana gëm suñ borom gëm goo xam ni du sukkandikoo ay tegtal. Fi ne am na ñoo xam ne ay tegtal dañuy jàpp ne kat ginnaaw adduna bi Yàllaa ko sàkk, kon Yàlla am na. Fi ne bu kenn ñëwoon indil la sikk sàkk ci adduna bi Yàllaa ko sàkk rek, fi ne tey sa xam sa ngëm tàmbalee gësam. Xam nga yow sa ngëm dëgërut. Ngëm gu dëgër goo xam nag benn tegtal lalu ko, nga xam doo sukkandikoo bilaa waasitati dalil. Loolu li koy may fi ne mooy leerug jaamu Yàlla yi moom lay def ci xol. Waaw. Kon moo tax jaamu Yàlla daa am lu muy jur. Wa'budu rabbakum waf'alul xayra la'allakum tuflihun. Wa'buduhu washkuru la, washkuru la. Maanaam boo gisee lii tasawuf di jàngale ay shukru, dégg nga, ak fi'lul xayr ak amalu saalih, yooyu yëpp yooyu maanaam ibaada moom lay jur. Bu ko defee nag ibaada boobu nag du ceegeen da nga ñëw rek ne julli naa juróom, maanaam juróomi farata yi, te yow booy julli sa xel du fa ne. Na ngay def ba booy julli sa xel du génn julli gi, nga xam ne yow sa xel moom Yàlla du ci jóg mukk. Loolu fi ne tasawuf genn moo la koy jàngal, amul beneen madrasa bu koy jàngale ci biir diine ji. Moo tax nun tawfeex ji am mooy Yàlla noo defal nu am ndey ak baay. La Sëñ Tuubaa daa wax ne yéen maay seen ndey, mooy sunu ndey di sunu baay ci diine. Waaw, ma càllale yi nu dugg nii, man seetlu naa ne ñu bari seetluñ ko, man sax ci at yi rek laa seetlu ne jëmmi jébbalu nii fi ne jaayante dara gënu koo rëy fi ne, lu am am solo la, lu mat a def la itam. Ndax dugg ci càllale yooyu, yow doonte jógoo ñi nekk ci càllale gi, xam nga càllale moom mi ngi mel ne sa ruux moom lañ lonk ci ruux yi gaa yi nekk ci càllale gi. Yow moom mën ngaa bañ a jag, waaye gaa yi càllale ga fi ne waxtu ne ñu ngi lay teg bët. Waaw, te suñu borom wax ne wa qulu ndurna, laa taqulu raa'ina wa qulu ndurna. Nadra boobu yi nga xam ne tey ñu ngi lay teg bët waxtu wu ne, fi ne bu sa xol lëndëmee itam, bëti yërmaande yi ñu lay xool mën na laa jural masalan yenn ndëngte yi doo ca àgg moom ak loo dëng-dëng, te ndimbal itam da nga koy am, yërmaande itam da lay yomb. Waaw, moo tax boo gisee maanaam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw càllale yi moo nekk ca bopp ba. Fi ne noonu ci noonu fi ne li ñuy def lenn loo xam ne dañ koy def lu amut càllale ba àgg ca yonente ba amul. Diine jëpp dañ ko nettalee ci ay càllale, xam nga. Boo génnee diine man jaayante gi ñu def it, gis nga yonente bee ko digle woon. Waxoon na sax ne man maata wa laysa fi unuqihi miitatun, wa laysa fi unuqihi bay'atun maata miitatan jahiliya. Imam Muslim moo ko nettali, xadis bu wér la bokk. Mi nga ku faatu te maanaam jaayante woo fenn, yow maanaam deeg jaahil nga faatu. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la. Am na ñoo xam ne ci diine ji dañoo tànn di jaayante ak niti politique yi, niti nguur yi, buur bi. Boo demee tey réewi buur yi, maanaam buur bi lañ jaayanteel. Fii ña nga xam nekkuñ ci réew ma sax, fii dañuy dem ci ambassade ba ñu jaayanteeg buur ba. Xam nga loolu yow am nga ci droit bu la neexee yow jaayante buur bi, buur bi nga xam ne mooy tudd moom, man bu ko neexee sax naan sàngara, xam nga. Waaye ñun dañu tànn nit ñu baax ñi nga xam ne ñoo ragal Yàlla, ñoom la ñuy jaayanteel. Yaa ngi dégg? Ah, jaayante googu nag càllale yooyu yi nga xam ne ci lañ dugg, yonente bi moo nekk ca bopp ba. Bu dee càllale wird bi, yonente bi moo nekk ca bopp ba, ndax moo ko jox Sëriñ Tuubaa. Tey ci misaal, mu jox ko borom Daaru Muxti, mu jox Sëriñ Abdul Xudoos ak gaa ñi ñëpp ñu jox nu. Xam nga loolu moom soo ay yonente bi moo nu jox rek, dégg nga, gaa ñi dañ fay jaar. Yonente bi nag moom, suñu borom wax ne ko wala taadu aynaaka anhum, maanaam ñooñu nga xam ne yonente lañ yor, yonente bi leen ko jox moom, bëtub yonente bi du teggi ko ci ñoom. Undur naa boobu ñu waxoon, te yonente bi suñu borom maanaam du teggi bëtam ci moom. Fa innaka bi a'yunina, wasbir li xukmi rabbika fa innaka bi a'yunina. Yii ay maani ruuxaaniya la yoo xam ne maanaam des koy dund di ko yëg, mu jural la bànneexu xol boo xam ni adduna si yëpp da nga koy fàtte ak jafe-jafe adduna yi, maanaam doo amate jafe-jafe ci adduna, dara dootu la, maanaam yow mën ngaa bañ yor dara ci adduna, mën ngaa gën a ñàkk ci kaw suuf, waaye nag dara du la naqari itam, lépp da nga xam ne da nga koy delloo ci Yàlla.
Moo tax nun tawfeex ju rëy rëy moom la nu am. Mi ngoog fi mu ne jaayante googi waxtaan naa ba tey fi ne tey aaya bi nga xam ne moo koy wax ca suratul Fath yi, laqad radiyallahu anil muminina iz yubayi'unaka. Foofu maanaam ngërëmul Yàlla lii tax nga agsi ci day mel ne jaayante rek la, iz yubayi'unaka, maanaam amul benn charte. Jamono yi ngeen di jaayante Yàlla defal na leen ngërëmul Yàlla. Taxta shajara fa alima ma fi qulubihim fa anzala sakinata alayhim, sakinatul qalbiya nga xam ne moom la ñëpp bëgg, saxaada qalbiya boobu maanaam ginnaaw jaayante lay ñëw. Wa asaabahum fatxan qariban, fatxu bii gaa yi wax itam ginnaaw jaayante lay ñëw. Wa maganima kathiratan, yeneen mbir yu bari nag yoo xam ne am na yoo xam ne gaa yi mënuñu ko dégg moom. Taaxudunaha fa ajjala lakum yaaxudunaha wa kaana lahu azizan wa wa'adakum allahu maganima kathiratan taaxudunaha fa ajjala lakum hadihi wa kaffa aydiya nnaasi ankum, kaaraange, wa li takuna ayatan liman wa yahdiyakum siratan mustaqiman wa uxra lam taqdiru alayha, ak mbir yoo xam ni moom du ñëpp ko mën a dégg, fawqa tawril aqli ni ko gaa yi waxe. Nag noonu yi la demee te lu wér la, maanaam nga xam ne ñoom kon ci loolu lañ nekkoon di jaamu Yàlla, ànd ak ay kilifa yoo xam ne la ñuy jël dañ ko jëlee ci ñu jëlee ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Ñooñu itam bi nga jaayante moom baywul rek dalaa teg ci yoon, dañuy tërbiya, dinu jàngal diine, dinu jubbanti, jox nu itam ay azkar yoo xam ni waxtu wu ne fi ne duñu am jotug lenn, ndax li nga def ci zikr ci bis bi du la may ngay def yeneen fi ne. Waaw, gis nga wirdul maaxuus wi nu jël ak xasaayid yi nuy jàng ak alxuraan. Wirdul maaxuus boo ko jëlee faaw nga jàng alxuraan, faaw nga def julli mbooloo, dégg nga, faaw ngay naafila xiyaamu layli, faaw nga def woor ñetti fan ci weer wu ne, dégg nga, faaw nga ànd ak ahli taatillahi moytu ahli maasiyatillahi, yaa ngi dégg, faaw ngay ak maanaam yi ngeen xam ci wirdul maaxuus yëpp. Léegi loolu boo kii da ngay nekk sëñ bi ci jaamu Yàlla goo xam ne ku kawe kawe lay doon, dégg nga. Te loolu moom la maanaam moo lay yóbbu la yonent bi wax ne an taabudallaha ka annaka taraahu fa in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Maanaam moo lay xam nga ngëm nit ki du maanaam maratib yi ni ma ko waxee lu bare bare, maqaamaat yi dafa am ay maqaamaat, iman, islam ak ihsaan. Am na ñoo xam ne ci islam lañ ne, mooy seen xol ngëm dugg ca, bu ca ngëm duggee foofu ngay tuddee mu'min, ginnaaw ba na ngay dox jug jëm ca maqaamul ihsaan. Qaalat al arabu amanna qul lam tuuminu walakin qulu aslamna wa lamma yadxul al imaanu fi qulubikum. Maanaam gaa yi ñëw ci yonente bi ne ko nun gëm nañ, mooy leen deet gëmagu leen de, yéen wax leen ne aslam naa rek, muslimoon lañ, ñoo ngi jullee ko woor, waaye ngëm tëbbiwul seen xol. Te loolu lu bari la julli ñoo xam te dañ julli di woor ni, waaye dëgg dëgg ngëm nekkul seen xol. Seen xol bu amee dara ngëm it, ngëm nga daa bari ay sikk sàkkaak ay xajam-xajam yoo xam ni daanaka taxawul fenn, waaye nag dañ ànd ak gaa yi di def li ñuy def, yaa ngi dégg. Léegi nag loolu nag boo ca génnee ba am imaan foofu nag ngay doog a jébbaloo, maanaam tasawuf doo xëy rek sax nag dugg ci suuf moom. Gis nga sëñ bi doo wax ne awwalu waajibin ala murid taxsilu zaadihi min at-tawxiidi qabla istigaali bil infiraadi, ginnaaw mu ne su maanaam wa baadahu tasxiixu maa yusaxihu taxsilu maa yusaxihu bihi furuud al ayni. Boo noppee ci loolu lépp nag wa baadahu yasluku inraamal wusul ala yaday murab mukammilin yaqfu rasul. Maanaam da ngay njëkk a wut xam-xamu tawxiid, ginnaaw ba nga wut xam-xamu fiq, ginnaaw ba nag nga doog a nag soobu wutub sëriñ boo bëggee wusul ilallahi subhanahu wa taala. Fekkee àjjana rek nga bëgg a dem ëllëg nag, ngay jaamu Yàlla nii rek te bañ a tooñ, bañ a moy Yàlla, boo dee dugg àjjana. Waaye nag foofee àjjana du maanaam wali man xaafa maqaama rabbihi jannataani, àjjana du benn àjjana rek. Boo bëggee yu simple yi, àjjana yu simple yi, waaye noonu xam nga Yàlla nu taw fex nu bëgg àjjana yu gën a kawe. Janna maanaam jannatul zaxaarifi daa am, waaye am na jannatul maarifi, jannatul maarifati billahi subhanahu wa taala. Waaw, moo tax ñoom góorgóorlu gi ñuy góorgóorlu ak ngëm googi nekk seen xol ci leen Yàlla taw feexal, maanaam gindi leen, jubbanti leen, xëcc leen itam. Waaw, maanaam waaw, te wa man yumin billahi yahdi qalbahu yahdihim rabbuhum bi imanihim, mi ngoog, walladina ihtadaw zaadahum hudan wa aataahum taqwaahum. Te taqwa boobi ni ngeen ko xamee moo leen di jural ngërëmul Yàlla.
Maanaam Yàlla, innama yaxsha Allah, maanaam xam-xam sax bala ñoo melal nit ne am na xam-xam fi ne daa ragal Yàlla. Ki ragalul Yàlla kenn waru ko melal ci xam-xam. Ragal Yàlla dëgg dëgg nag goo xam ni gu wér lay doon te Yàlla rek a tax, nga xam ne yow Yàlla kese moo tax ngay jëf. Loolu day nun noo ngi ko xamee ci ku mel ne Cheikh Abdourahmane Mbacké ak ku mel ne Cheikh El Hadji Mbacké mi ak ñoo ñi nga xam ne tey madrasa bi moo leen jur, moo leen meññi. Maanaam Sëñ Tuubaa la ñuy dakk di ko wër di ko kii, loolu jural leen ak sellal ak ragal Yàlla gu rëy ci seen xol, ak ñeneen ñu baree bari nag ci biir yoon wi ñoo xam ne xëy na moom fesuñu wala ràññi ko nit ñi ràññi ko, waaye ñi ngi dund ak mbaax ak ragal Yàlla gu rëy ci seen xol. Waaw, loolu moo leen jural nag yi nga dégg na gaa yi di ko contesté, mooy maanaam suñu borom ci wax na ci Alxuraan ne am na jaam ñoo xam ni leen di ubbi ci xam-xam. Abdan min ibadina aataynaahu rahmatan min indina wa allamnaahu min ladunna ilman. Allamnaahu min ladunna ilman. Xam nga min ladunna ilman loolu bokkut ak xam-xam yi nga xam ne daa am da nga koo sàkku ci wasila. Fi ne wattaqullaha wa yuallimukumullah sax xam-xam boobu wasila moo ko sabab, mooy taqwa moo ko sabab, waaye allamnaahu min ladunna ilman boobu amul benn wasila bu ko sabab, mooy xeetu xam-xam la yoo xam ne Yàlla koy baaxee ko ko neex. Ayatun bayyinatun fi suduri alladina utul ilma, nga xam ne mën ngeen a bokk dégg jàng benn aaya bi wala benn masala mi, waaye moom dégg gam ci am ak yeneen maanaa yam ciy dégg yëpp yow doo ko ci dégg, Yàlla ko koy wërsëgale. Seydina Ali biñ ko laajee yéen waa alu bayt rasulullah lan la leen Yàlla, lan la leen yonente bi jagleel, dafa wax ne yonente bi jagleelun dara lu mu leen jagleelun, maanaam ñëpp maanaam lim nuy wax moom li muy wax ñëpp ñoo bokk, waaye nag ba mu des na xanaa uuti fahman uutiyahu ar-rajulu, maanaam ak dégg goo xam ne Yàlla dala koy may ci diina ji. Waaw, ak it nag leneen loo xam ne Alxuraan moo ko junj mooy furqaan, in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan, nga xam ne yow sa xol ci moom da nga ci mën a attee lu bare bari. Fi ne nit ki bu toogee di wax sax léeg rek sa xol ci moom moo du nangu wax ji, waa ji lu mu bari bari aayaak yow sa xol du nangu, ndax da nga xam ne waa ji maanaam li mu wax teg ko ci Pastef daal, maanaam Pastef wut ñaar la ba ragalul Yàlla, moo tax sa xol du nangu. Nga xam ne furqaan boobu ci leer lay doon gu nekk ci xol, nga xam ne ci nga ràññee lépp. Nit ki bu ñëwee itam léeg-léeg mu wane Pastef, waaye da nga xam ne waa ji waaye dëgguwut, yi mu wax ni nekkul ci moom. Loolu nag maanaam mbir la, meneen mbir la. Kon diine lu mat a bàyyi xel la ci du nag ay maanaam jëfi zahir yi rek. Fi ne mutasawwifa yii ñuy wax nii lu mat a gëstu la. Bari na sax boo xam nga ji am na jotaay yi ñu defoon ci ginnaaw boo xam ne wax nañ ñu bari ñi daal dingat nit Yàlla yi ginnaaw ba ñu dem fekk leen. Bari na lool ci Imaamul Ghazali ak Izzuddin ibn Abdissalaam ak ñeneen ak ñeneen ñu bare bare bari, borom xikam yi Ibnu Ataillahi Sikandari ak Ibnu Daqiq al Iid ak ñeneen, wax nañ ci ay misaal yu bare bare ci jotaay boobu. Mi ngoog maanaam xam nga suñu borom dafa wax ne shahida Allahu annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi, wa ulul ilmi shahida Allahu. Xam nga foofu, xam nga suñu borom wax ne inna diina inda Allahi al islam, maanaam diine fa Yàlla moom mooy lislaam. Yonente bi xadis bi imaam Muslim net li mooy xadisu Jibril ba mu doon wax te Buxaari ñëpp net li ko, mooy dafa ne al islaamu an tashhad, al islaamu an tashhada. Fi ne booy julli wala ngay la xam nga ne ashhadu ngay wax an laa ilaha illa Allah. Shahada nag bokkut ak xawl, bu ñu mënoon na ne al islaamu an taqula, xam nga al islaamu an taqula bokkut ak al islaamu an tashhad. Shahadatu jour nag mooy maanaam seere loo xam ne yow xamoo ci dara, gisoo ko, xamoo, maanaam xamoo ci dara, yow xam nga loolu shahadatu jour la. Wala nag shuhud boobu yi gaa yi wax ni nga xam ne da ngay dem ba janloog màggu suñu borom gi ci lépp, waaw, nga xam ne suñu borom ngay bàyyi xel ci lépp. Li wax ne li yashhadu manafia lahum, dégg nga, ak gis nga ci Alxuraan wax ne kitaabum marqumun yashhaduhu almuqarrabuna. Kitaab marqum borom xam tekk nañ ko lu bare bare, waaye kitaab mën nañ ne ñaar la, al kitaabul mastuur, al kitaabul manzuur, téereb Yàlla bii nu tiim ni muy Alxuraan ji, ak téereb Yàlla bi nga xam ne mooy kawnu bi nag, nga xam ne ñoom mbir mu ne dañ cey gis màggug suñu borom gi, di ca teewlu suñu borom, di ca jànge itam lu bare bare ci seen digg ak seen borom. Wa fi kulli shay'in lahu ayatun tadullu ala annahu waaxidu, nga xam ne moo leen jural taarifu fi wujuhihim nadrata naimi yusqawna min raxiqin maxtuum xitaamuhu misk wa fi dalika falyatanafasil musnafis wa misaajuhu min tasnimin aynan yashrabu biha.
Xam waxul aynan yasrabu minha al muqarrabuna. Maanaam alxuraan fi ne lu mat di setante la fi ne. Aynan yasrabu biha bokkul aynan yasrabu minha al muqarrabuna. Mi ngoog moo tax ñoom, te loolu li leen ko jural mooy nit yàlla yi dañoo yàgga maanaam mooy la Sëñ Tuubaa doon wax ca tasawudu sixaar, laysa fi atharin ma, laysa yakunu fi jamii alamin muathirun fi atharin ma. Mu ne gëm ne maanaam kenn rek mooy jeexital, mooy suñu borom tabaaraka wa taala. Dégg nga, te loolu moo dëppook alquran ci dëgg-dëgg, yàlla rek mooy jeexital ci lépp. Yàlla moom i nag la ñuy bàyyi xel ci lépp. Ba tax na yow loo leen mën a def, moo tax Sëñ Tuubaa daa wax ne adduna kenn deful kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waaye def boppam. Maanaam yow loo leen mën a def it léeg-léeg dañ koy delloo ci yàlla, luñ mën a amit ci yàlla lañ koy delloo. Wa asbaga alaykum ni'amahu zahiratan wa batina, maanaam dañuy jàpp ne lépp xéwal la, même nattu yi sax xéwal la. Gis nga Sëñ Tuubaa bi muy dem ci géej gi xasida sant la def fi ne, xasida ak asiru, gis nga xasida ak sant yàlla la, moom la wax ci njëlbeen nga. Waaw, maanaam loolu alquran fi ne ci lañ ko jàngee. Suñu borom gis nga saxaaba ya yaa àndoon ak yonente bi xeex ba noppi, suñu borom ne leen falam taqtuluhum walakin allaha qatalahum. Maanaam ñoom yéen ñoo doon yor seen jeesi, xam nga di ca moo leen deet li ngeen def lépp nag yéen defu leen ko, yàllaa ko def. Waaw, gis nga ci alquran suñu borom ne wax ne wala xad xalaqna linsaana min sulalatin min tiin. Waaw, maa leen binde da nga am ca ban muy aadama, ginnaaw aadama itam mu leen di summa jaalnaahu nutfatan fi qararin makin summa xalaqna nutfata alaqatan fa xalaqna al alaqata mudgatan fa xalaqna al mudgata idaman fa kasawna al idama laxman summa ansha'naahu xalqan axar fa tabaraka allahu ahsanul xaaliqin. Nga xam ne lépp yàlla koy def, yàlla maanaam moo la bind, jaarale la fii, jaarale la fii ba nga agsi fii nga nekk nii. Dégg nga, afaraytum ma tumnuuna a antum taxluquunahu am nahnu alxaaliquuna. Waaw, li nga xam ne ci la doomu aadama yi sosoo, loolu ndax moom doomu aadama ji moo ko def wala yàllaa ko def? Yàlla def lépp. Afaraytum ma taxrusuuna a antum tasraunahu am nahnu zaariuuna. Maanaam yéenay bay wala maay bay? Xam nga yàlla mooy bay ca dëgg-dëgg, waaye nag boo ne nooy bay itam xam nga loolu yow foofu nga toll. Moo tax bu kenn yàllay bay it xam nga ma law nashaau la jaalnahu xutaaman fa zaltum tafakkahuna. Afaraytumul maa alladi tashrabuna a antum anzaltumuhu min al muzni am nahnu al munziluuna law nashaa. Maanaam ndox mi ngeen di naan yéen a ko wàcce wala maa ko wàcce? Afaraytumu naara allati tuuruuna a antum anshatum shajarataha am nahnu munshiuna. Falyanzur linsaanu ila taamihi inna sababna almaa sabban thumma shaqaqna al arda shaqan fa ambatna fiha habban wa inaban wa qadban wa zaytunan wa naxlan. Maanaam nga xam ne xéewal yépp yàlla, maanaam lépp yàlla moo koy def ci cosaan. Ñoom nag fi ñu wuteeg noonu mooy dañuy dem ba jëfi suñu borom jooju la ñuy bàyyi xel ci lépp, ndax dañuy gis ne moom maanaam lépp jëfi suñu borom la. Mbindeef yi itam am nañu tànn gu leen yàlla defal, waaye danañ leen labiré di leen jubbanti, waaye ku ci def yenn njuumte itam fi mu ne léeg dañ koy delloo ci yàlla, xam ne kii daal daa amul tawfeex rek, waaye duñ la mere, duñ la wax lu ñaaw, duñ jëflante yow jëflante bu ñaaw. Yàlla la ñuy bàyyi xel ci lépp. Fa aynama tuwallu fa thamma wajhullah. Dégg nga, wa huwa maakum aynama kuntum. Maanaam yàlla du teqalikook ñoom, du génn seen xel itam, waxtu ne mooy dëkk seen xel, nga xam ne moom ma'iya bi mu ànd ak ñoom, wa huwa maakum aynama kuntum, huwa al awwalu wal axiru wal zahiru wal batinu. Yàlla la ñuy jëflanteel ci biir mbindeef yi. Afa man huwa qaimun ala kulli nafsin bima kasabat. Ak li mu wax ne wa kaana allahu bi kulli shay'in muhitan. Maanaam lépp yàlla daa génnul ci lenn moom, mu ne su ko génne ci lenn itam. Moo tax ñoom jëflante boobu ñu jëflanteeg suñu borom, awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shay'in shahidun. Waaw, am na ci borom xam-xam ñu koy tekkee ala kulli shay'in maanaam mashhud, bi maanaam mashhud. Ala innahum fi miryatin min liqaai rabbihim ala innahu bi kulli shay'in muhit. Xam nga loolu moom la ñuy bàyyi xel, maanaam jege gi leen suñu borom jege.
Ida saalaka ibadi anni fa inni qarib. Xam nga xam ne suñu borom mi ngi la jege ci wet yëpp. Waaw, foo nekk mi ngi fa ànd nekk yow, foo jëmit moom nga fay fekk, na ko Sëñ Tuubaa daa waxee. Waaw, dégg nga yonente bi sax gis nga bu daa tukki ñaan gi mu ci jàngale te mu nekk Imaam Muslim nettali ko, moo da wax ne allahumma anta saaxibu fi safari, saaxibu waaw moom yàlla moom la ñu àndal ci lépp. Kooku ñooñu nag bàyyi loolu yi dañuy dem ba di ko dund nag, bàyyi xel gi ñu bàyyi xel yàlla, nga xam ne dootuñu ñemee sax askan lenn keneen ku may yàlla. Gis nañ Sëñ Tuubaa fi ne bañ ko neen nan ku la bëgg a ñaanal, da wax ne da ngeen wax ne maanaam li ma yàlla tànnal na ma ko jox rek, mooy lii Sëñ Alaaji Mbàkke tëgg te mooy qaadalahu lahu maxtaarahu la, nga xam ne li ko yàlla tànnal rek nañ ko sàkkul. Waaw, maanaam jege googu yi leen suñu borom jege dañ koy dund, te suñu borom wax ne wa nahnu aqrabu ilayhi minkum, maanaam yow ñëpp fi ne yàlla moo la gën a jege fi ne ci ñëpp. Kenn am na baat yoo xam ne kenn ñi mu ko tudd, ndax boo ko waxoon nga yow ne yëfar nga yow. Waaye li wax ne wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid, ginnaaw moo la gën a jege sa buumu xol. Xam nga kooku sëñ bi maanaam ñoom loolu dañ koy dund. Moo tax na ñoom ci géejug leer la ñuy dund moom. Maanaam su maanaam tasawuf mooy loo xam tey ka ci nekkut nii kooku moo tax yërëm rek nga ko mën a def, ak ñeewante ko, ak xam ne kii ndeysaan yal na ko yàlla dimbali daal, yal na ko yàlla dimbali. Waaye nun noo ngi ci xéewal yu rëy rëy moom, waaw, yoo xam ni moom tawfeex la, ànd gi nu ànd ak Sëñ Tuubaa, jaare ko ci lislaam joo xam ni ju leer a leer la, joo xam ni moom moo ko yeesalaat, la ci gaa yi génne woon ñëpp mu dugalaat ko ci, la ci gaa yi dugal itam bukk ci mu dugalaat ko ci, mu génn ko ci bokk. Loolu yi lu leer la loo xam ni moo jur mbégteem murit yi nga gis nii, dégg nga, ak xéwal yu bari yi nii. Léegi nag ci biir murit yi nag léeg-léeg nga gis koo xam ni di def ay njuumte, waaye loolu kenn du ne murit yëpp ko def. Fi ne benn waay mën naa toog fee, dégg nga, xolam féex, dégg nga, mu wax wax yoo xam lu ëpp la, loolu day am. Loola bu dee waa ji la muy wax nii dëgg la ci moom, nga xam ne tey moom dafay nekkul benn, dafay nekkul, maanaam dafay nekkul, xam nga loolu gis na fi ne am na waxtaan woo xam ne yaakaar naa def naa ko ci àddiyee, baxsu bu gudd la, mat na 100 xët, tuddee ko alfaraxu billahi, alfaraxu billahi, faraxu billahi boobu day am. Gis na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam bi muy nettali ko kii nga xam ne dafa yoroon gileemam, def ci bagage yëpp, gileem gi def ci ay lekkam ak naanam. Nee na bi nga xamee ne dem na ba ci àll bi mu wàcc di tuur ndox rek, gileem nga daw, mu wër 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 wër, gisul gileem gi, fu ne mu dugg fa, te mi ngi ci digg àll bi nga xam ne xamul fu mu jëm moom. Ba mu wëree ba naagu nag, mu ne léegi kat man ba boo daal ma seet garab bu baax ma tëdd fa, bu mu faatoo mu nekk sama bàmmeel. Yu ñëwee nag ba defaru ba kii ba defar boppam ba tëdd nag, jege ne xëy na rek seen gileem gi taxaw, mu bëgg a bëgg ba ne ko allahumma anta abdi wa ana rabbuka, yàlla yow yaay sama jaam, yow sama jaam bi, man sa borom maa ngi lay sant. Xam nga kooku daa bëgg ko tax a wax baat yoo xam ni maanaam loolu dara gënu ko rëy, anta abdi wa ana rabbuka, loolu moom shirk bi gën a rëy xanaa. Waaye yonte bi dajaa teg ne axtaa min shiddatil farax, axtaa min shiddatil farax, maanaam shiddatul farax day jur axtaa yooyu. Loolu nag ka ko def bu fekkee ne tey loolee dëggu na ci moom, da nga koy ñaanal yàlla, yàlla génne ko ci, ndax xaal boobu du bu gën, dégg nga. Su fekkee la muy def nag maanaam du dëgg, xanaa daa bëgg maanaam ñàkk xam moo ko ci dugal, kooku des ko yee. Waaye doone kii li muy def mboolem waa dëkk ba mu dëkk yëpp, xam nga boo gisee kuy sàcc ci réew mi nga ne waa Sénégal yëpp ay sàcc lañ, ay sàcc lañ, xam nga loolu maanaam dara gënu koy tooñ. Gis ne am na ku njaalo ci réew mi nga ne Sénégal gépp da nga am njaalo rek lañ, xam nga loolu saa yi maanaam xel nangu ko. Loolu boo ko waxoon fi ne Sénégal yëpp a jóg, dëkk boo fi ne seen waa dëkk bi, dëkk boo fa dem nag gis nga am dana am ñu fay def ay njuumte moom fi ne, waaye boo ne seen waa dëkk bépp loo leen def waa dëkk ba jóg moom wax ak yow. Moo tax noonu noo ngi sant yàlla bu baax a baax ci bim nu defee ay jullit, boole noog itam Serigne Touba, nu nekk ci manhaj suufi bi itam, di ci gis ay tawfeex bis bu ne itam, bis bu ne ñuy gis luy dolli sunu yaakaar, loo xam ni tax na nu gën a sant yàlla, ndax ña nga xam ne nekkuñ ci ñooñu duñ leen yedd, xëy na yàlla maanaam tawfeex ji am lan amagut rek, ñoo ngi naan yàlla defal leen ko, ndax yéene nañ ko ñëpp. Waaw, tawfeex ji nu ne yéene nañ ko mboolem ku yàlla sàkk.
Waaw, yéene nañ ko mbooleem ku Yàlla sàkk. La waaja waxoon, yaakaar naa dama xamul kan moo ko waxati ci waykat yi: falaw shahadat aynaaka min xusnina alladi ra'awhu lama wallayta anna li gayrina. Maanaam nun taar bii nu Yàlla wan ak xéewal gi nu Yàlla wan, bu ko sa ñaari bët yi, ba ci sa ñaari bët yi tege woon, doon wan ginnaaw mukk di de seeti leneen. Wala falaw shahadat aynaaka min xusnina alladi ra'awhu lama wallayta anna li gayrina, walaw laaxa min anwaarina laka laaixun tarakta jamia alkainaati li ajlina. Waaw, maanaam leer gi nu gis ni teg ci bët, boo la ba sa bët tege woon, da nga bàyyi lépp, da nga fekk si nu. Walaw nasamat min qurbina laka nasmatun la mutta gariban wastiyaqan li qurbina. Maanaam ngelaw lii nu upp rek tey, ku mu uppoon ci yow ci sa xol rek fi ne tey, xam maanaam xam nga léeg-léeg yëg-yëg yi gaa yi yëg nii, ay yëg-yëg yu leen ëpp doole la yoo xam ni dañ koy yëg ci Sëñ Tuubaa ak bég ci moom, waaw, ak ci seeni sëriñ. Mbégte moom yi nag léeg-léeg day ëpp nag, day am mbégte yoo xam ne nga ne cin lu bax ba fees rek, waaw, mu tuuru. Am na ñoo xam ne mën nañoo am équilibre, dégg nga, lépp mën a xew seen biir te kenn du ko yëg, waaye am na ñoo xam ne amuñu loolu. Ndax nag ak doye di la du xaal bëggan itam, nit ki da koy weesu itam. Waaye maanaam ki ci ne itam loolu ki koy mën a xam, maanaam maani yooyu ak yooyu itam, maanaam bala nga ko xam rek da nga xam dara ci tasawuf wala nga mos ko. Moom la wax ne walaw duqta min taamil mahabbati darratan hadarta alladi adha qatilan bi xubbina. Waaw, te loolu cofeel rek nag moo ko mooy cosaan li, cofeel, bëgg gi nga xam ne moom lañ bëgg Yàlla, bëgg ko yonenteem, bëgg ko seenub sëriñ. Kon loolu yi lu ma toon a bàyyi xel la, mooy suufyanke yi ci géejug leer la ñuy dund. Mooy li suñu Borom wax ne aw man kaana mayitan fa ahyaynaahu wa jaalna lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Am leer goo xam ne Yàlla leen ko defal. Ñu wax ne afa man sharaxa Allahu sadrahu lil islaami fa huwa ala nuurin min rabbihi, fa huwa ala nuurin min rabbihi. Waaw, wa yaj'al lakum nuuran tamshuuna bihi. Leer goo xam ne moom lañ nekk ci biir nit ñi. Leer googu yi nag moom la yonent bi doon wax ne ittaqu firasatal mu'min fa innahu yanduru bi nuurillah, nuurun ala nuurin ci lañ ne. Te waaye leer googu nag yahdillahu li nuurihi man yasha, Yàllaay tànn ñam koy jagleel. Moo tax tawfeex la, tawfeex la, tawfeex la, tawfeex la. Waaw, mi ngoog. Maanaam wax ne walladina amanu billahi wa rasulihi ulaika humu siddiquuna wa shuhadaa inda rabbihim lahum ajruhum wa nuuruhum. Nuuruhum de yasaa nuuruhum bayna aydihim, ni mu ko waxee. Yëpp ay maani yoo xam ne mën nañ koo déggee. Xam nga Alxuraan moom dafa yaatu ay maani. Waaw, mi ngoog. Kon daal moom ndax xam nga jëmmi lislaam rek ak leer la fi ne. Maanaam Yàlla ci moom melal na boppam ne leeru kese la, allahu nuuru samawati wal ard. Waaye wax nañu ci Alxuraan ne qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiinun. Maanaam yonente bi leer la, ndax suñu Borom tudd na ko siraajan muniiran. Keroog jataay bi gis nga waxtaan nañ, wax nañ ci lu wa siraajan muniiran wa daa'iyan ila llahi bi idnihi wa siraajan muniiran. Keroog sax aaya boobu nga xam ne moom laa jaawale ba dugg ci aaya boobu fi ne lu mat a setante la. Li tuuminu billahi wa rasulihi wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu, dajaa teg wa tusabbixuhu. Loolu sëñ bi lu mat a bàyyi xel, wa tusabbixuhu la. Maanaam xam nga li tuuminu billahi wa rasulihi, te li ngeen jàng ci naxwu mooy aamil bi mujj moom fa la ñuy delloo demir moom. Maanaam gëm Yàlla akub yonente bi, yonente bi moo mujj moom. Wa tuazziruhu wa tuwaqiruhu, loolu mu yonente bee ko moom, mooy ñu màggal ko, fonk wa jox ko worma. Waaye dajaa teg wa tusabbixuhu, wa tusabbixuhu ji fi ne maanaam foofu foo koy delloo fi ne, boo ko delloo ci yonente bi gaa yi génn la ci diine moom, yow yéefar nga yow. Moo tax nag mboolem yi sufiyanke yi wax fi ne mi ngi ci Alxuraan ji nii. Mboolem yi nga xam ne moom la ñu tuumaal sufiyanke yi, yow dañ leen a yeb rek, parce que sufiyanke xam nga duñ tontu, duñ tontu te ñëpp yërmaande la, bëtu yërmaande lañ leen di xool, waaye liñ leen di tuumaal lépp mi ngi ci Alxuraan ji fi ne. Waaw, mi ngoog. Moo tax yonente bi suñu Borom da ko melal ne leeru kese la, Alxuraan ji itam leeru kese la. Wa anzalna ilaykum nuuran Mubinan. Mi ngoog, leer googi nag du fay mukk, du fi jóge mukk. Waaw, adduna sépp buñ maasoon bëgg ko fay du fi jóge. Faw mu nekk ciy dënn yoo xam ne Yàlla leen di sàkk, tànn leen bu yàgg a yàgg, bëggal leen boppam. Yuhibbuhum moo jiitu, mooy Yàlla moo lay njëkk a sopp. Maanaam fi ne yow mënoo bëgg Yàlla te Yàlla bëggu la. Maanaam bëgg bi giñ bëgg Yàlla, bëgg leen Yàlla bëgg fi ne moo ko sabab, ndax Yàlla ak bëgg moo jiitu lépp. Te yow lii ngay def nii mënta jeexital ci jëfi suñu borom, ndax suñu borom xamoon na ne yow nii nga war a mel ak nii nga bëgg, nii nga tànn mel, mu fekk si la nag bëgg la nag. Moo tax yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Waaw, radiyallahu anhum radu, maanaam Yàlla mooy njëkk a gërëm, dégg nga, nga doog a gërëm. Ngoog moo tax te lëndëm ak leer moom du yem mukk. Hal yastawi al-a'maa wal basir am hal tastawi zulumaatu wan nuur wa man lam yaj'al illahu lahu nuuran fama lahu min nuur. Kon jëmmi tawfeex ji nu am nii lu am solo la. Li nga xam ne nag mooy ak wahabiya moom, maanaam noog noonu dañuy bari ay jafe-jafe, ndax li ñu wute daa bari. Dañu am sax léeg-léeg gis nga ñu wax ne sunna lañ ne, te sunna si ci la Sëñ Tuubaa nekkoon, fekk Sëñ Tuubaa sunna sam nekkoon nag ñoom sunna si ne moom bokkul moom. Waaw, Sëñ Tuubaa sunna sam ne wax na ca tasawuf ne ahmaduhu wa jaada bi tawxiidi wa axawayhi, mooy fiq ak maanaam imaan, islaam, ihsaan, wa axawayhi, wa jaada bi tawxiidi wa axawayhi sunnatil waxiidi. Maanaam sunna sam ne moom daa complété, nga xam ne moom imaan, islaam ak ihsaan la, tawxiid, fiq, tasawuf yëpp dajaa bokk. Yow nag yow ñoom benn xaaj moom dañ ko gën teg fee moom muy tasawuf. Tawxiid ja itam am nañ ca jafe-jafe ak ñoom, ndax moom ñoom tawxiid bi ñu am dafa wuute ak mboolem jullit ñëpp. Fi mu ne siya yi ngay gis seen tawxiid dafa tege ci tanzih suñu borom, mooy sellal suñu borom, duñ ko nuróoleeg mbindeef yi, duñ ko wutal itam bërëb bu mel ne, ndax suñu borom moo sàkk bërëb ak yi ni demee. Te loolu maanaam moo fees dell tawxiid da nga am wahabi yi, tàmbalee ko ci Ibnu Taymiya. Ibnu Taymiya bu ngeen seetloo yaakaar naa jataay ya ma njëkk a def dama ko fonk lool, maanaam ba léegi sax fonk naa ko, waaye dama ko daa borom xam-xam bu mag a mag la, noonu laa daa waxee. Waaye bi ma bàyyi Cheikh Mouhamad Misk moo ma ko way falal ci man, ndax moom bi ma yëree fatawa Ibnu Taymiya fil Mizan, téere bu am solo la bu mat a yër la, boo ko yëree moom maanaam Ibnu Taymiya day woyofaat ci yow, ak ay wahabi yi nii day woyof ci yow. Fatawa Ibnu Taymiya fil Mizan moom fatawa yëpp la jël càmbar ko, génne sikki pas-pas ya ca ne moom la génne. Nga xam ne moom tajsiim ak tashbih ak wutal suñu borom jiha ak wax xawaadis la awwala laha, yooyu da ca daa bari ci seen déggin. Waaw, moo tax fi ne ñuy xaaj tawxiid ñetti xaaj: rububiyya wa ak uluhiyya ak tawxiidul asmaa wa sifaat. Te loolu xaaj boobu rek fi ne bidaa la, Ibn Taymiya moo ko njëkke, te amul, te xaaj boobu dëgërut. Am na ku ci bind téere ku ñu wax Xasan ibnu Ali Saqaaf, at-tandiidu bi man addada tawxiid. Téere bu am solo la, bu gàtt, juróom-ñaari xët la, 70 xët la, mën nga ko jàng, mën nga ko liir ci benn waxtu, te bu ama am solo la. Tandiidu bi man addada tawxiid, Xasan ibnu Ali Saqaaf. Xasan ibnu Ali Saqaaf def na téere yu bare bari. Waaw, kon ñoom jafe-jafe bi ñu gën a am ak ñoom jafe-jafe pas-pas la, mooy niñ jàppe Yàlla jàppin la woo xam ni maanaam borom xam yépp dañoo mas a wax ne am na ñoo xam sax àgg nañ ko, mel ne Imaamu Nawawi nettali nañ ko ak ñenn ci borom xam yi ñoo xam ne àgg nañ ci wax ne loolu ku ko jàppe Yàlla da nga am dañ lay génne ñoom sax ci diina ji, ndax daanaka su wut ak yi ñuy wax ak karamiya ak xasawiya niñ jàppee suñu borom. Waaw, suñu borom nuru laysa kamithlihi shay'un moom walam yakun lahu kufuwan ahad, maanaam daal nuru wut ak kenn lenn. Te ñoom seen pas-pas dañ maanaam dañuy nuróole Yàlla ak mbindeef yi, maanaam ayaat yi nga xam ne ayaat mutashabihat la dañ koy tekkee ci ni baat yi tekki nii, nga xam ne buñ la ko melalee ba bàyyi moom day mel ne ku mel ne Abu Ya'la moomee nga xam ne moo njëkkoon. Gis nga def na téere boo xam ne moom day mel ne moom wax ne moom lu dul daal na maa ngi jégalu ci baat bi awra moom ak nangam, bu ngeen waxul ne maa ko wax rek la ci des lépp maa ko wax. Nga xam ne na muy melale Yàlla moom jëm doomu aadama la doon ci xaw a mag rek teg ci toog ci bërëbam, da nga am maanaam di ko melal ci xadd ak yu demee noonu. Xam nga yooyu yëpp ay masaayil la yoo xam ne moo tax ñu wuuteeg ahlu sunna. Xam nga bu ñuy wax ahlu sunna dafa am ay maanaa yu bare bari.
Léeg-léeg ñu wax ko jublu ci ku bokkut ak chiites yi, léeg-léeg ñu wax ko jublu ci loolu. Bu ñu ko waxee ku jublu ci ku bokkut ak chiites yi, loolu moom xam nga maanaa siyaasi la xaw gën a am. Waaye bu ñu ko waxee nag ci tawxiid nag, mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci la yonente bi bàyyi woon, saxaaba yi nekk ca, Abul Hasan Ashari jàngale ko ak imaamu Abu Mansour Maturidi ak ñi dëppoo ak ñoom ak ñenn ci ahlul asar. Léegi nag koo xam daa wuuteeg maanaam pas-pas boobu nga xam ne ci la jullit ñëpp, nga xam ne mbooleem malike yëpp, ni ko Tajuddin Subki waxe, malike yëpp ci loolu lañ ne, sawaafi yëpp ci loolu lañ ne, xanaabila yi, fudalaawul xanaabila, fudalaawul xanaabila, noonu la ko Tajuddin Subki waxe, ak ahnaaf yëpp moom ay maturidi lañ, te ñaar yooyu benn lañ, moog benn lañ, mooy leen benn pas bi la rek. Kii da ko jàngale fii, kii jàngale ko fee. Am nañu ay wuute yoo xam ne waaye ay ixtilaafaat lafziya rek la. Am na ko ko boole ci benn téere, matul 50 masala, 16 mbir yoo xam ne masalan kas bu ñii dañ ko, kii da koy tuddee kas bu muy Abul Hasan Ashari, ni ko baat bi, ni ko alxuraan tuddee laha ma kasabat, kee tuddee ko ixtiyaar masalan. Ixtiyaar moo gën a leer xëy na ci kii dégg, muy tànn gi doomu aadama am. Mi nga kon wahabiya ñoom noonu ñoom wuute nañ lu baree bari moom, tàmbale ko ci pas-pas. Ne pas-pas noonu, suñu pas-pas dafa tegu ci tanzih suñu borom walis mboolem luy nuroog mbindeef. Bërëb yi itam da koo sàkk, moo ko sàkk, te njëkk mu koy sàkk lam nekkoon jugu ca. Kon kenn du ko melal ci toog ci bërëb, te ki toog ci bërëb loolu dafa am lu ñuy xayis, day am maanaam fi ne tey kooka bërëb ba da ko gaw moom, da ko limité. Te suñu borom dara, maanaam gis ngeen na ko sëñ bi waxee ca Masaalikul, ca Mawaahibul Quddus, len lu ko gaw mbaa nga mën ko ëmb amut. Suñu borom moom daa maanaam boo ci yëgee nopp la nga xam ne maanaam jëmm la joo xam ni, dégg nga, maanaam mënee su ko xam dëgg-dëgg xam, maanaam lépp loo ni ko sëñ bi waxee ca Mawaahibul Quddus, lépp loo xalaat ba jàpp ne loola suñu borom fa bi xilaafi daaka rabbuna al ahad, suñu borom bokkut ak loolee nga jàpp. Ba tax na amul aw yaram, ñoom dañ koy misaal ci jismiya, maanaam suñu borom amutu yaram comme nin ko amee. Yaram doomu aadama koy am ak mbindeef yi, dégg nga, ak yéen demee. Te loolu lépp ñoom ci seeni wax fi ne tey ku mel ne Kamal Haydari, gis naa mu def téere boo xam ne bu am solo, boo xam ne da cee boole mboolem ñoom seen wax yi nga xam ne dañ ko wax ci tajsim mu leer lool ci seen kutub yëpp, da ko dajale bi mu tuddee al tawxid inda Cheikh Ibn Taymiya. Même Xasan ibn Ali Saqaafi am na téere bu mu tuddee al salafiya, yaakaar naa ko tuddee al wahabiya, moom dajale na ci wax yooyu nga xam ne yooyu dafa nekk ci téere yi ma wax nii ci seen téere yi. Moo tax foofu fi ne mooy wet gi ñu gën a wuteeg ñoom, maanaam fi ne yii ñu dingat ci tasawuf moom ay tawasul yooyu moo gën a woyof fi ne suñu digg ak ñoom moo gën a woyof lool. Waaye lee moom moo gën a rëy moom, mooy ñoom ni mu jàpp, li ñu jàppe yàlla ak yàlla jañuy jaamu, dégg nga, sore na lool ak pas-pas yi jullit ñëpp. Te tanzih moom même ñi gën a jàdd firqa yi gën a jàdd ci lislaam fi ne dañ daa tas tanzih, comme chiites yi fi ne dañuy doy waar, seen tawxiid dafa tegu ci tanzih bu metti, ak zaydiya noonu, ibadiya noonu itam. Ibadiya ay xawaarij lañ leen xaw a boole. Mi nga moo tax na kon sunna si nga xam ne moom la sëriñ bi nekkoon mooy loolu wax ahmaduhu wajaada bi tawxiidi wa axawayhi sunnatil waxiidi. Loolu mooy sunna rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, mooy dina ju mat joo xam ne dara génnu ci. Dëppoo gi itam ahlu sunna wal jamaa ji nga xam ne moom la madaris madrasa yi, ñaari madrasa yi di jëmmal, al ashariya wal maturidiya, dégg nga. Bu ko defee nag tawxiid boobu it leen def na ci fi ne tey Tajuddin Subki wax na ne fi mu ne malikiya ñooy ñoo xam ni naka jekk amut kenn ku ci mas a bokk ku nekk leneen lu may ashari aqidatan, ay suufi yi lañ mas a doon. Moo tax diine bi muy dugg ci réew mi fi ne dafa indaale mazhab maliki bi ak manhaj suufi bi dañ fi àndaale. Fi fiqhi malikin wa fi fiqhi malikin, nu mu ko waxee borom Ibnu Ashir, fi fiqhi malikin, fi fiqhi fi aqdi lashari wa fiqhi malikin wa fi tariqatil junaydi saliki. Maanaam ñetti manahij yooyu fi ne naka jekk moo ànd dugg fi ne. Fi ne lislaam am na ñoo xam ne sax ñoom dañ lay bëgg wax ne lislaam njëkk tarix yi dugg fii ci réew mi ñoom maanaam sunna fi nekkoon, waaye sunna sa fi nekkoon fi ne loolu ay wax yi ñi xamul rek lañ ko mën a wax. Maanaam lislaam moom bi muy dugg ci réew mi daa ànd ak mazhabu maliki ak manhaj suufi bi.
Islam teel naa ñëw fii suñu Afrique gi moom, ni ko yenn borom xam-xam yi gëstukat yi waxe, moom ca xarnu ba njëkk ginnaaw 100 at yonente bi, ginnaawam 100 at la dugg si fii moom. Wax nañ ne ibaadiye yi jàpp nañ ne wax nañ ne ñoo ko fi njëkk a dugal. Ginnaaw bi murabituun yi xam nga ci lañ ñëw ci fukkeelu siècle ak ñeent ak juróom. Dégg nga fi ne gis islam fii la jaar doog a dem Andalus. Xam nga gis nga ay borom shifa, kii borom shifa bi taariful Mustafa, Qaadi Iyaad, ñoo ñëpp gis nga ay malike, maanaam Afrique yow ay malike lañ masa doon. Malike nag moom mook tasawuf a ànd, mosu ñu teqali ko daanaka. Moo tax fii mënoo fee wax lu jiitu mag ñeek ak nangam ñoo xam ne ay ab borom xam bu mag bu ñu xam boo xam ne ab salafi la masa doon, déedéet, musta am. Waaw, salafi yàggul, maanaam Ibnu Taymiya xëy na ca la dale xalaat yi, waaye Muhammad ibn Wahab moom moo ko yeesalaat, te loolu yàggul lool. Mi ngoog moo tax kon yal na Yàlla defal tawfeex te defal leen ko ñoom it. Yal na Yàlla boole gën a gindi te gën leen a gindi ñoom. Yal na Yàlla defal leen tawfeex, leeral seen dënn te leeral suñu dënn ñëpp ba la nga xam ne mooy la wér. Ndax mag ñi liñ nekkoon moom dafa am jeexit ju wér, am jeexit yu wér a wér wér. Waaw, ñoom seen biir rek ngay gis koo xam day jaamu Yàlla ba dajeeg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci nelaw ak ci lu dul nelaw. Waaw, loolu nag sell te googu, sell te goo koy mayee, xam nga loolu duy caaxaan. Te loolu doo ko maanaam dama Yàlla jégal wahabi moom boo xam ne gis na yonte bi mosoo ko gis moom du. Ndax ñoom aslan ñëpp ñu ne loolu mën naa ne, xam nga mbir boo ko weddee rek Yàlla dala koy xañ. Fi ne loo dëkk ci nit ñu baax ñi fi ne, même boo bu mënta dugg sa bopp, bul gaaw a weddi. Waaw, bul gaaw a weddi. Moo tax fi ne maanaam loolu Yàlla da leen koy xañ. Te loolu maanaam daa am ñu ko am ba léegi sii nii, am ñu bari ñoo xam ne Yàlla da leen koy tawfeexal. Waaw, fi ne dama docteur Ali Juma ca Égypte am na fatawaam yoo xam ne dañu maanaam dañ ko laaj ndax nit mas naa gis, mën naa gis Rasulullah ci rut nelaw. Mun leen waaw, man mi gis naa ko. Ne man gis naa ko, dama rek samay téere fan yoo xam ma di yër ci siira jëkkee rek gis mu taxaw sama kanam. Xam nga loolu maanaam moom yow mënoo ci dara, maa kenn le maa gis. Xam nga loolu mënu moom mënoo ci dara. Gis nga fii sëñ mag bi moom daa wax ne daama rasulullahi nusba ayni. Waaw, rasulullahi waxtu ne moom lay teg bët. Xam nga loolu yow mënoo ci dara. Waaw, bu ko defee nag kon lu mat a bàyyi xel la biir tasawuf nag, ni ma ko daa waxee fii moom. Gis ngeen dars yi ñu fi def nii, wax nañ ba tey ne tasawuf moom dafay mbir moo xam ni ay axwaal léeg-léeg da ci am yoo xam ne mënoo ko vérifier. Fi mu ne nit ki àgg nga xam dem na ba àgg, moo ki demagul fi ne mënu leen a xàmmee léeg-léeg. Moo tax seen mbir it yow ni nga ci doxe mooy del labiré, waaye bul ñaaw njort ci kenn, loo xamul it maandu ci rek. Waaw, fi ne léeg-léeg nga gis loo xam ne day kaw gi mën naa nuru nangam. Fi ne ñoom mën nañoo wuteeg léeg-léeg zahiru sariya, waaye du ñu wuteeg sariya mukk. Li ma dégg docteur Ali Juma moom ma tudd léegi di ko nettali te wax ne Ibnu Hajar al Asqalaani moo ko defoon. Nee na Ibnu Hajar, dégg nga, dafa ñëw di julli si jàkka ji, romb nag genn kilifa bu baax koo xam ne waliyu la woon, ku ñuy wax Farghali, yaakaar naa lañ ko wax. Nee na bi mu ko rombee nag, maanaam kilifa gi waliyu bi mi ngi ci buntu jàkka ji, waaye nag ay laxas yàmba la yor moom di ko wecc ko. Ba mu ko gisee nag muy laxas di jaay, mu ne la kii daal sëñ bi nekk dem saay saay rek da wax ci xelam ne kii la yoon wali yu xam nga kii loolu li nu mu jaay yàmba. Waaye ne mu dugg ci biir jàkka ji te moo jiite. Bi mu ñëwee nag ñu liqaam ba noppi, mu tàmbali bëgg a tari Fatiha, maanaam Fatiha ji ne réer ko, lam jàngoon lépp far. Mu dem bëgg a dem dem mokkalatut maanaam dara ci Fatiha. Alhamdulilah, dégg nga mënta dem jekk-jekk, maanaam nga xam ne daa wuutal ku ko ku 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 julli. Biñ sëlmalee nag mu wax ko taalibe yi mu nekkal fa, maanaam taalibe yi mu fa nekkal ay taalibeem, mu ne leen man kat fi ne li ma jaaxal mooy la ma xamoon lépp fi ne dem na moom. Am ku ne ko mbaa da nga am loo wax ak waaju baax? Mu ne ko ah, man de waxuma fekk kenn, waajee ca buntu ba daal di ta xanaa laa fi waxal. Xelam kii ko, mu ne naa dem wax ak moom. Nee na bi mu ñëwee ne ko man de bi ma la rombee fii ak kii daal dafa am lu ma yoroon te réer ma.
Mu ne ko déet, kaay wisit ma man de. Mu ne ko li nga yor lu mu daal? Mu ne ko xam-xam bi ma xamoon daal. Mu ne ko déet, kaay wisit ma fu mu nekk ci man de, xam nga loolu jëluma ko. Ne ko nag kaay toog sama wet. Mu ñëw toog, mu takk, mu jox ko takk yi, ne ko kaay nu jaay, kaay nu bokk njaay mi. Nees tuut benn waay ñëw, te nga am jënd, ñu jox ko. Nee na waa ji dem, waaye ca nees tuut waa ji ñëw ne ko, am keneen ca njëkkoon, ñu njëkkoon a jënd ñëw ne ko yow de sëñ bi moom man sa lii ngay jaay jaxal na ma, ndax ba ma ci xëccee benn yoon daal mënatuma xëcc, maanaam booba léegi daal mënatu tux daal mënatuma ko. Mu ne Ibnu Xajar mbir maa ngi noonu fi ne gaa yi ma koy jox fi ne ku ci xëcc rek dootu xëcc. Xam nga loolu tawfeex la, mi ngi leen dimbali donte anam ngi mu ko jaaree xorom mu ne ba kenn mënu ko dégg, xam nga loolu kenn mënu ko dégg. Xam nga nettali woon naa leen fii loo xam ni ki ma ko nettali moom ku ñu xam la fii, imaam la fii ci dëkk bi, bu ma ko déggutoon ci moom sax du ma ko ñëwee nettali, waaye moom nee na ma fii ci réew mi la xewee. Benn waay boo xam ne moom it gaa yi nekk Ndakaar rek nga xam ne moom kenn doon jàpp, dañuy jàpp ne waa ji moom ku taxawal la, nga xam ne moom day def bu gisee léeg-léeg am soxna yoo xam ne bu leen gisee day ñëw jël loxoom teg ko ci seen kanam. Benn bis ak mu def ko nag seen soxna, fekk mu ànd ak borom këram, waa ji di nga am dóor ko, dóor ko, di nga am xeex, dóor ko ba waa ji sedd, maanaam nooy nepp rek mu dem. Waaye ba mu delloo këram nag mbiram yëpp taxaw na moom waa ji, maanaam léppam lëj nag moom, maanaam liggéeyam taxaw lépp, maanaam mënut man mbir ma daal moom lépp moom daal taxaw daal. Am ñu ne ko daal waaja nga duma woon daal ba nga seeti ko. Nee na nag mu di ko wër, di ko wër ba fekk ko ci benn baar, mu tegale ay bitéelam. Nee na bi mu ko tegalee foofu mu ñëw bàyyi ko ba mu kii, mu ne ko, mu wax tàmbali waxtaan rek moom ne ko daal dama lay jéggulu dama la defoon wax a wax. Waa ji nag da ko wax ne ko yow de li nga xamul mooy maanaam sama loxo boobu ñi ma koy teg mooy ñii njaalo, te ku ma ko ci teg dootoo njaalote. Ne ko biteel yi nga gis ma koy tegit ku ma ci jox boo naanee dootoo naan. Moom naanut, waaye ku mu ci jox nga naan dootoo naan. Loolu nag kaw gi zahir bi moom da nga naan ji moom duma lañ la war a tëj ci kaso ba da nga am wala ñu faat leen, waaye xam nga biir gi moom boo ko lëñ bëtee moo tax tey daa mat a def daal tey ak maanaam yow ginnaaw yow doo yàlla, yow jaam nga bu yàlla sant ni mu sante waa ji, yow jéem a def rek moom gisal sa sikki bopp itam, ndax waa ji lu mu am ci sikkit am nga ko, sañ ngaa laabire nag ak di wax lu baax, waaye nag bul taxaw tem ci kii. Mel na ne guddal nan, mën nañoo taxaw foofu. Kon ñaar yi ma bëggoon a taxaw foofu mooy lenn mooy sëñ bi sunna si nekkoon nii wuute na ak sunna si wahaab yi ne moom. Wahaab yi dañu am jafe-jafe ci pas-pas, am ko itam ci sun seen maanaam ci tasawuf. Tasawuf yi ñu ci weddi moom gis na bari na yoo xam ne yu bari yu aju ci rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, ay barkeel maanaam da nga am safar ila ziyaarat rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ak yu ni demee, ak ni ñu jàppee yonente bi rek nga xam ne day mel ne moom yonente bi daanaka moom day mel ne moom noonu yem, fekk yonente bi bokkut ak nun dara. Xam nga loolu waxtaan naa ko ba tey. Fi am na loo xam ne lu fi ne fan yii laa ko seetlu mooy tey xar gi ñu xaroon xol bu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Xam nga yonente bi ci moom moo ko nettali, mi ngi ci sixaa yi, kenn weddiwu ko. Nee na moom waa ji daa ñëw, malaayka day ñëw tëral ko xar xolam, génne xol bi, muy seen xol bi gaa yi di ko raxas. Dañuy indi palaat boo xam ne palaatu xikma la, xam nga ndoxum xikma ak yooyu noonu nuñ ciy raxasee xol, maanaam xol boo xam ne da nga ko génne ngay seen itam xol bi ñu génne ko. Nun ñi kuñ ci génne sa xol fi da ngay faatu. Xol buñ ko génne nii di raxas yow doo fa nekk de, te mi ngi jat nag ñoom. Xam nga kooku saa yi moom bu doon nit it du bu dee nit it bokkut ak nun moom dara. Ñi ngi génn sa xol yow di raxas ngay xool di xam la ñuy wax di leen dégg ñu xam nga loolu saa yi. Ak rajaan gii mu rajaan fi ne lu yooyu fi ne yu mat a seetantal la ci dunu yonte bi. Rajaan gii mu rajaan fi ne te yow boo weesoon fii dootoo mënante nooyi fi ne. Mu ànd ak kii war ci buraax, buraax xam nga amut moom, te gis nga tubaab yi bu ñu dem ci weer wi nga xam ne moom sorul, weer wi moom ay 300 nangam mille kilomètres du sori foofu, moom daanaka ci suuf si la. Te gis nga lu ne la ñuy takk ngir maanaam mën a noy. Yonte bi tëkku dara ma da nga am fu xam nga kooku sa waay bu dee nit it wuuteeg nun lool. Innama ana basharun mithlukum waaye yuuxa ilayya. Moo tax Sëñ Tuubaa wax ne man zanna anna al Mustafa dégg nga mislul wara fa huwa xumrun qalbuhu ma nuvira. Ku yaakaar ne Mustafa moo gaañu yem, Te nga am yow maanaam sa xel neexut te itam sa xol leerut. Mi ngoog moo tax benn la. Ñaareel bi itam mooy am na loo xam ne xam na xamu dana ci xaj, mooy da ngay dégg ñu ne la téere yenn yi, téere maanaam mag ñi dafa am téere yoo xam ne agsi wutoon ci ñoom ci matière diine yi, nga xam ne moom def nañ seen kem kàttan, waaye nag maanaam am na téere yoo xam ne agsi wut ci ñoom. Fekk loolu it wérut, amul benn matière diine ci matière yi ñu jàng bu agsi wutoon ci mag ñi. Fi ne am na liggéey boo xam ne murid yi dañ cee jugagut, te mooy maktaba bi Sëñ Tuubaa fi ne. Fi ne sëñ Cheikh Ba ca Gànnaar day wax ne maktaba bi sëñ bi amoon kenn mësu ko am fii ci Afrique gi nii. Sëñ Mbàkke Buso loolu la wax, wax ne dajale woon na ci téere. Xam nga sëñ moom fi ne dara yónnee fi ne fu ne di jënd luy téere. Fi ne maanaam tubaab bi sax ndax mas nañoo tere ñu dugal ci téere ci réew mi. Loolu fi ne maanaam te maanaam delluwaayu archive yi ne suñu loxo yëpp amu ci, doo ko ci fekk fenn. Ku mel ne sëñ Mbay Gise la nga xam def na fan 40 at ak nangam ci archive yi, moom it nee na mosu koo gis. Waaye jëpput ne loolu wér na. Am na ñeneen gëstukat yu jàmbaar ku ñu wax sëñ Mouhamad Lamine Lo, dama koy laaj ci yu mel noonu yu bare bari ci archive, moom sama delluwaay la ci moom, moom sëñ Mbay Gise la, waaye ñoom ñëpp dañoo wax ne loolu maanaam mosuñu ko gis ci archive yi. Fi luy wane ne tubaab bi dañu aaye woon téere yi mu dugg ci réew mi. Mas na maa am sama waajoo xam danoo bokk nekk, moo ab salafi la, muy wax yu mel nii. Ma ne ko waaw yow téere yi yan téere nga yaakaar ne moom la ñu aaye woon? Mu ne ma téere daawab Jamal Din Afghani. Ma ne ko sa waaye loolu xéwal la, téere yi kay yooyu même bu duggul ci réew mi loolu xéwal la, maanaam ñooñu seen téere ñàkk accès ci réew mi loolu xéwal la gu rëy rëy, maanaam téere yooyu amul solo di. Maanaam Jamal Din Afghani jàmbaar la, Mouhamad Abdou ñoom seen daawa boobu, waaye Jamal Din Afghani ku ne xam na, am na Mouhamad Saïd Ramadan def na buuti boo xam def na Mouhamad Saïd Ramadan buuti, Mouhamad Saïd Ramadan al Buuti def na téere bu moo xam tudd na ko saxsiyaatu istawqafat nii, saxal na ca ne Jamal Din Afghani mas naa bokk ci maxfal maasoni ba nekk ca Liban, te loolu ay indi na ci ay adilla, donte kum fonk la, jàmbaar la itam Jamal Din. Mouhamad Abdou rawatina Cheikh Mouhamad Abdou moom jàmbaar la, ñoo sos sax dëgg-dëgg li ñuy wax salafiya. Ginnaaw bi la Mouhamad Abdou Wahab ñëw, dégg nga, maanaam indi ko ci geneen anam goo xam ne moo gën a tar. Kon daal mbir yooyu naa la Sëñ Tuubaa moom maktaba bi mu amoon fi ne kenn fekk ko ca, maanaam téere yi siire yi sunna yi ñu xam yépp mi ngi woon ci maktabaam. Fi ne tey sëñ Moustapha Diop Kokki, Cheikh sëñ Ahmadou Muxtaar mayoon na ko, joxoon na ko ndigalul mu dem ca bagage yi ca Daaru Xudoos génn téere ya. Sëñ Moustapha def na ci liggéey bu am solo, waaye lam ca jot a génn rek te foofa 40 gaala moo fa ne ak ñeent, te loolu ni mu fa amee noonu la amee kër sëñ Fallu am ci yeneen kër yi. Waaye fi ne lañ génnee foofee ci Daaru Xudoos rek biñ ko boolee maanaam téere yi sunna yëpp mi ngi ci. Rawdu Rayaahiin mel na ne am na téere yu bu mag bu ñuy waajal ci dunduk sëñ bi, incha allahu taala, yàlla na ko yàlla sottal. Waaye fi mu ne tey sëñ bi lim daje maanaam téere yu mag yëpp daal mi ngi ci woon. Bu dee ci tafsir, tafasir yu bari ma nga ca, Dhahabul Ibris ak Ruuxul Bayaan ak Madaariku Tanzil ak bu dee ci wàllu pas-pas téere yi tawxiid yëpp ma nga ca, Idaatu Dujunna fi aqaidi ahli sunna ak Wasilatu Saada, al minnatu fi itiqaadi ahli sunna, Sarxul Xarid al Bahiya ak yeneen ak yeneen, ay téeméeri téeméeri téere la. Bu dee fiq noonu, bu dee tasawuf noonu, bu dee xadis noonu, bu dee xadis moom mboolem daanaka téere yu bari ci téere yi Jalaaluddin Suyuti, al Jaamiu Saxiir ak Saxiixu Buxaari ak Saxiixu Muslim, Sunan Tirmisi ak saxi Sunan Abu Daawuda, Sunanu Nasaayi yëpp mi ngi ca maktaba waaw mu dajale ko. Kon maanaam sëñ bi maanaam benn fànn boo xam ne ñu ngi koy jàng daal ci matière yi ñu xam ne rek ci diine moom boo xam ne ñëwutoon fii ci rek amul moom asla. Loolu nag lu mat a bàyyi xel la yow waaw. Moo tax noonu diine ji ñu yor daal mooy jenn diine ji nga xam ne moom mag ñee ko jëlee ca mag ñee jëlee ca saxaaba yi jëlee ca Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Daal moo ci gën a gàtt. Yàlla yàlla saxal nu ci te leen tawfiq. Tey mel na ne dars bi xëy na jëmale nañ ko feneen, waaye bu bii di ñëw nag nu jéem a àggale fi nu tolloon ci téere bi insha allahu taala. Bu fekkee am na benn laaj ñaar ñu mottale ko, lu lool nag ñu def ñaan.
Waaw, sëñ Cheikh, bismillah.
Buñ déggee li nga doon wax, dafa mel ne comme xadis yi moom jafe-jafe bi ñu amante ñun moo dañoo wute ci wàllu pas-pas. Buñ la déggee ci li nga doon wax. Waaye ñoom boo leen déggee li ñuy wax, day mel ne ñun ak ñoom amuñu jafe-jafe ci wàllu pas-pas. Ndax ñoom dañuy wax ne sunna si nekk ñoom ci la Sëñ Tuubaa nekkoon ak mag ñi fi nekkoon. Waaye ñun ñi leen ci jébbal, ñun ñoo bàyyi sunna si. Xam nga ne kon ñun daal boo dee xool daa mel ne ñun ñoo bàyyi yoonu mag ñi. Bu ma déggee seen wax ñoom. Yàlla li nga wax dafa mel ne kon daa mel ne jafe-jafe ñu am ak ñoom ci wàllu mooy wàllu pas-pas daal.
De jafe-jafe bi ñu am ak wahabi, jafe-jafe manhaj la boo xam ni daa tàmbalee ci pas-pas ba ci fiq. Fi ne tey fiq liñ la ci wax fi ne mboolem liñ lay bëgg a génne nii, buñ la ca génnee fiqu xambali lañ la jëmee. Fi ne nodd bu ñu leen nodd, xam nga noonu ñaari allahu akbar la ñuy wax, ñoom ñeent la ñuy wax. Waaye loolu xanaa bi lay ñoo ko defee noonu. Am nañ seen adilla, nun ci mazhab maliki am nañ suñuy adilla itam ci ahadis yu wér yoo xam ne lañ ko teg. Seetlu nga mu wax.
Ñoom ay xanaa bi la lañ.
Ay xanaa bi lañ fiqhan ci fiq. Waaye bu dee ci pas-pas nag, karaamiya lañ xaw a jege moom, ndax tashbih ak tajsim ak wutal suñu borom jiha ak wax xawaadisa la awwala laha ak xidamu nawi ak lan ak xadd yooyu moom dafa bari ci seen i wax, neexut a génne moom. Seen maanaam téere yi borom xam yëpp, yu seen borom xam yëpp boo duggee da ngay fekk cay fekk lool. Maanaam pas-pas ci tanzih suñu borom foofu daan amee ñoom jafe-jafe. Dégg nga, suñu borom nu dañoo jàpp ne bokkut ak mbindee fi dara, te loolu la alxuraan wax, laysa ka mithlihi shay. Léegi nag aayaat yi nga xam ne mooy mutashabihaat yi, loolu ku ne xam ne ahlu sunna am nañ ci nuñ koy déggee, te mooy benn tafwid. Bu dee njëkk ña dañuy tafwid, waaye teewul ba ca taabi'un yooyu sax am na ñoo xam ne dañuy tawil ngir ñu maanaam wutal la ci wax la ci maanaam moo mën a dégg. Fi ne bu dee aynu mën naa firi bët, waaye mën naa firi leneen. Dégg nga, mën naa firi bëtum ndox, mën naa firi jëmmi nangam, mën naa firi yu baree bari. Xam nga maanaam ba maanaa yu bari la firi. Boo nee rek aynu mooy bët rek, kon yàlla am na bët, bët yu muy xool. Xam nga loolu kon yaa ngi daal di nuru, da ngay daal dugg ci benn mbir moo xam ne boo ne tey fi ne tey loxo yedun itam day firi loxo, waaye day firi leneen lu bari bari ci luxal arabiyya. Imaamul Ghazali da def na ci ab téere boo xam ni fi mu ne Ibnul Jawzi def na téere bu mu tuddee Dafu Subahi Tashbihi bi Akufi Tanzih, téere bu am solo la. Xasan ibnu Saqaaf bii nii moo ko taxqiq boobu it moo ci gën am na ci solo. Téere boobu boo ko yoroon rek da nga dégg lii ma la bëgg wax nii. Même Cheikh Mouhamed Misk def na téere bu mu tuddee al wahabiya kubral firaqi daal la, moom it ci jaanib boobu la gën a taxaw, mooy jaanib pas-pas bi nga xam ne moom lañ am jafe-jafe. Jaanib boobu moo gën a rëy, maanaam ñoom seen jafe-jafe ci pas-pas moo gën a rëy. Léegi loolu nag moo tax kon ñoom noonu mu bokk la wuñ ak ñoom dara. Maanaam sunna noonu si Sëñ Tuubaa doon woote, Sëñ Tuubaa sunna si mu nekkoon mooy sunnatu Sayyidina Muhammad ibni Abdillah. Ñoom nag seen sunna mooy sunna Muhammad ibni Abdul Wahab. Xam nga ñaari sunna yu bokkuñu. Sunna Muhammad Abdul Wahab.
Boo leen déggee ñuy wax day mel ne ñoom sunna Sëñ Tuubaa ci la.
Ah, moo tax boo gisee nuy leeral loola tax di moo tax mat a bàyyi xel. Maanaam sunna moom xam nga ñi xamut loolu moom ña ngi koy wax mooy ñi xamut li xam mu yiiruñu téere yi waaye
boo seetlu sax seen discours bu mujj bi daanaka bu ñuy wax rek day mel ne ñoom dañuy insisté ci ñun daal ñun ñoo bàyyi sunna li Sëñ Tuubaa woote waaye ñoom moom.
Sunna nag moom soo ay ci moom nun ci la ne, murid yëpp ci sunna la ne. Sëñ Tuubaa lam nekkoon ba léegi ci la nekk rek. Léeg-léeg nga gis benn waay sama classe gi def ak njuum te dellusiwaat, loolu moom ci mook doomu aadama ànd daal. Waaye sunna soos ci lañ ne, lenn lu ñuy def lu wuteeg sunna fi ne da nga ko gis. Màggal yi yëpp mooy sunna di sëñ bi, yàlla ko digle di loolu, yàlla sant yàlla. Ah, loolu yàlla ko digle sëñ bi. Waxtaan nañ ci de, yaakaar naa def naa ci jotaay yoo xam ne indi na addila yoo xam ne mënees na ko jaa delloo, mooy addila yi ñuy delloo mawlid rek ak yi ni demee. Yaa ngi dégg leneen lu ñu fi defaat lu juyoog sunna fi ne man xaw ma ko. Li ñu def lépp de moog sunna yam. Léegi nag sunna nag leen am na bidaa buñ ko waxee, leeral naa ba tey ne bidaa dafa am maanaa istilaax yi muñ ci jublu. Jubluñ ne lépp lu yonte bi defutoon mbaa lu ñu def ginnaawam rek bidaa la, déedéet. Loolu ku la ko wax mi maanaam xamul ci lislaam dara. Ndax loola boo kon saxaaba yee ci la bidaa yee tàmbalee. Waaw, yow kol gi nga sol sa waay, kol gi nga wër leen ni loolu yonte bi daw ko def de ak sun mubbi wolof yi nii, xam nga loolu. Yow booy aj Makka da ngay dugg ci avion, yonte bi gileem loolu war sëñ bi. Ah, booy julli ajuma micro ngay sol ngay yor, maanaam jàkk yi niñ ko rafetal rek lu ne ñu def ko sëñ maa def ay xubba de. Loolu yonte bi daw ko defee noonu de jàkkam fi ne su.
Am na ku ma ci déggoon ci ñoom mu ne comme bu ñu waxee bidaa li ci jublu mooy ci wàllu jaamu yàlla.
Maanaam yii ma la wax ci jaamu yàlla la.
Yàlla ci ginnaaw yonent bi loolu mooy bidaa.
Masalan tarawix yi, loolu du jaamu yàlla, loolu Seydina Ali moo ko fi indi, Seydina Omar bokk, te nee na ni'matil bidaatu haadihi la wax. Tey jullit àjjuma xam nga dañuy nodd ñaari nodd, Nodd gi jëkk fi ne yonent bi bayiwu ko fi di, Seydina Ousmane moo ko sos. Dégg nga, Seydina Abubakar moo dajale kaamil bi, gis nga ni ñu ko dajale nii muy benn kaamil, loolu yonent bi dégg nga mosu ko def, Seydina Abubakar moo ko def. Kaamil boo koy jàng fi ne da nga ci gis ay tomb ak ay maska ak loolu fi ne Xajjaaj ibnu Yuusufa sax moo ko ci def, as-Saqafi, te moom sax moom du woon nit ku jag, moom moo rey gaa yëpp daanaka, nit ñu baax ñëpp moo leen faagagal. Moom moo bombardé Kaaba ga ci moom, lakk ko, lakk dëkk bi yëpp, moo ci dugal ci kaamil bi. Xam nga loolu maanaam moo lay xamal, xam nga yonent bi daa wax ne man sanna fil islaami sunnatan xasana, waaw loolu yëpp sunna xasana la fi ne. Moo tax nun ci lislaam ju leer naññ lañ ne, ci sunna su leer naññ lañ ne, ànd ak Sëñ Tuubaa nag. Mi ngoog, yaakaar naa mel na ne guddal nan, dama xamul ba xam bu fekkee amul beneen kii nu def. Ibn Taymiya nag moom bari na lu xam na lu bari moom, wax dëgg Yàlla xam na lu bari moom, borom xam-xam la woon, waaye nag daaw bari lu mu wuuteeg maanaam jullit ñi. Waaw, Ibn Taymiya moom xam na lu baree baree bari nag moom, ku bari lu mu xam la moom, wax dëgg Yàlla. Fatawaam yi boo ko liiree da nga xam ne dajale na lu bari, waaye yoon wi mu jaar daa wuuteeg daanaka borom moom fi ne boo gisee dañ ko tëj ba tey, ci kaso bi la faatoo sax nag, ci kaso bi la faatoo. Ñaareel ba turaasam itam kenn bayiwu koon xel, ginnaaw bi nag la ñuy ñëw yëkkatiwaat ko. Bëggoon na maa sax indi maanaam listu ay téere ngir ngeen ñi nga xam ne dañuy yër ñu mën a bàyyi xel lool. Fi ne dajale naa fi lu xaw a jege 100 téere yoo xam ne ci loolu lay wax, diggante Ibn Taymiya ak Wahabi ak Salafi. Léegi nag boo ko yërut yi moo tax yër daa baax nag. Fi ne Zeyni Daxlaan rek def na téere boo xam ne ko tuddee Fitnatul Wahabi, téere bu am solo. Zeyni Daxlaan ca borom xam yu mag yi la bokk. Tàmbalee ca Taqiyuddin As-Subki ba nga xam ne moog Ibn Taymiya ñoo xaw a kii, def na téere yu bari, ay rasaayil yu bari ci leeral njuumte yim ne, ba ci ñoom Mulla Ali Qaari, ba ci Zahidul Kawsari masalan, mi ngoog ak ñeneen ak ñeneen, ba ci ñu mujj ñi ñëpp. Yal na Yàlla defal tawfiq. Fii ci réew mi it Cheikh Tidiane Gaye mi jàmbaar la, am na téere bu mu def tudde ko Laa Yafqahuuna, téere bu am solo la, dajale na ci lu bare bari, mi ngoog. Waaye nag la ma daa wax it laay wax, maanaam lijjanti seen mbir ñoo yooyu amul solo. Maanaam li am solo mooy yow nga dëgmal Yàlla rek te bàyyi leen ñoom. Waaye nag boo li nga ne nag nga xam ko nag, boo ko xamul moom mën nañ laa indil jafe-jafe. Waaye jëruñoo déglu, jëruñoo bàyyi xel, wax dëgg Yàlla. Man de wax dëgg Yàlla moom mbiru Wahabi xëy na daanaa ko yër nag bu yàgg, waaye fi ne de moom yër lu bokk ci ñoom sax fi ne daanaka mënatuma ko, ndax daa am lu ko ëpp solo ci sa dund, te dund gi daa gàtt. Ñoom nag da leen xool bëtub yërmande rek te yéene leen jàmm. Xam nga noonu suñu mën xëj dafa am lu nu tënk lu baree bari loo xam ne sëñu ñoom moom buñ dee xas ko wax lu bon, noonu sëñu ñu loolu fi ne. Sëñ Tuubaa moom danaa ñaanal ñi koy wax lu bon, li man aw laama nu mu ko waxee, fa hab lahu tawbata wastislaama, nu mu ko waxee ca bayt ba, wa hab li man fa kullu man satamani aw laama fa hab lahu tawbata wastislaama. Loolu rek mooy manhaj bi, mooy kuy wax lu bon Yàlla na ko Yàlla gindi daal te jéggal ko. Loolu rek lañ leen di ñaanal, ñuy suñuy mbokk nag, nu mën a jëflante ñoom ci lépp, yaatal suñu dënn seen wet, jekk ci itam fu ñu ñëwee rek ñu ànd ak ñoom. Waaw, waaye nag lin ne nag moom nu bàyyee nu ko. Waaw, buñ dee dugg sawara ëllëg it moom ñu bàyyi noonu rek, ndax ba gannaaw ñoom duñ dugg sawara dañ. Waaw, noonu li ne moom buñ ci dee dem dugg sawara it waa tey waa baax na, ndax noonu leen leer na daal, amuñu ci benn sikk moom. Noo ngi ñaan Yàlla mu saxal nu ci. Mi ngoog, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Auzu billahi.
بان لكل من له معقول أن وسيلتي هو الرسول. بان لكل من له ولاية كوني لخالق البرايا آية. الحمد لله الذي صرفني بلطفه عن بدء لسنني. أشكره جل على الكتاب وسنة البيداء والصواب. أشكره على فروض وسنن، ثم على خير الحمى من المنن. أستغفر الله الذي يجري الخدائر نيت ومدى أبايع اليوم رسول المصطفى بخدمة وأسأل الله الوفاء. أعاهد الله على أخذ الكتاب بخدمة للمصطفى باب الصواب. ولا تحتوي الأقل مسايا ما لم تدم صبرا على الرسايا.